Ak Fils de Balla. Thiatou Yoff ak Fils de Balla, ñoom ñaar ñu ngi noonu di présenté wu, ndax combat bu gaaw lay doon wala. Thiatou Yoff ak Fils de Balla, combat spécial la. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Thiatou Yoff face à Fils de Balla.
Lii ñoo may arrangé, mais fi ma toog neexul quoi.
Ñu ngi noonu, Thiatou Yoff a ngi noonu. Fils de Balla ngi noonu.
Jeex na. Ana ñu ànd ak Talfa? Waa kër Ama Neex, jeex na, jeex na. Talfa mooy tuus. Ana ñu ànd ak Talfa? Talfa mooy tuus. Aziz.
Ay bii combat, Baye Mass, bii combat, combat bu doy waar. Wax naa la combat bi, combat bi moo bu coow sax grand combat bi.
Fils de Balla, Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff ak Fils de Balla.
Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi.
Combat spécial de la soirée.
Combat spécial baa ngi nii.
Thiatou Yoff face à Fils de Balla.
Thiatou Yoff, Fils de Balla. Gars yi, combat bu naqaree pronostiqué ngi nii. Waaye Thiatou Yoff defe naa ne xeex mooy avantage.
Thiatou Yoff face à Fils de Balla, ñoom ñaar.
Waaw, Fils de Balla.
Arbitre sifflé na, mbokk yi. Ña ngay dox wuti saaku yi. Combat bu bëri woon coow, combat bu bëri woon polémique. Muy Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Ñaari ngi lewtoo ak
Thiatou Yoff face à Fils de Balla, ki waree Yoff, ki waree Guédiawaye. Combat bu bëri woon coow.
Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff nee na ko yow yaay Tické Lawbe. Fils de Balla ne ko bu dee maay Tické Lawbe dina leer. Bisu la première tey.
Waaye ñoom ñaar.
Baye Ndiaye Albourakh Events woo ñu fi. Mbokk yi, Thiatou Yoff, Fils de Balla. Thiatou Yoff la nuyu moo nu wan ginnaaw, Fils de Balla la ñu jàkkaar lool. Mu ngi noonu ñoom ñaar. Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Ñoom ñaar xas-xas loo nañ fu ne. Waxante nañ fu ne ñoom ñaar. Waaye tey lay leer. Waaye distance bi mën na 1 mètre ñoom ñaar wala mu ëpp ko. Ñu ngi lewatoo, loxo yi laalante wuñ. Balancement de bras. Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Lamb ji mënul yombee noonu. Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Ñoom ñaar Ñu ngi noonu ci biir géew bi.
Ñaari ngi lewtoo ba tey.
Arbitre dagg na ko, woowaat leen. Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñu ngi noonu. Arbitre bi ay wax ak ñoom. Nee na leen lan la, bëri leen.
Muy wax ak ñoom.
Arbitre sifflé waat na. Ñu ngi demaat. Ñu ngi demaat ñoom ñaar.
Ndax lamb ji ci saako yi la war a jeexee wala? Ndax lamb ji ci saako yi la nar a jeexee wala? Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñoom ñaar. Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñoom ñaar. Ñu ngi noonu.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Waaye dara xew. Nekk yaa ngi def teg.
Fils de Balla ak Thiatou Yoff.
Nee na bëri leen.
Fils de Balla ak Thiatou Yoff. Branchement de bras.
Balla def na benn déplacement.
Thiatou Yoff, Fils de Balla ñoom ñaar. Branchement de bras ba léegi ñoom ñaar. Distance bi yaatu na. Loxo yi mënuñoo sax laalante. Mais lamb ji mënul ñàkk lii, faaw mu am round d'observation.
Dañ naan la waaw, laalante nañ.
Thiatou Yoff ak Fils de Balla.
Ko njëkk a laal. Waaye bu laalante rek dara day xew.
Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñoom ñaar, loxo yaa ngay laalante. Kii garde normal la jiital, kii jiital fausse garde.
Ku nekk jox na la benn avertissement.
Thiatou Yoff ak Fils de Balla, arbitre sifflé waat na. Ñoom ñaar.
Fils de Balla. Thiatou Yoff mën cee xeex ak moom day xaw a difficile.
Kii fausse garde, kii garde normal la.
Fils de Balla yëngatu.
Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñoom ñaar.
Déedéet, Fils de Balla.
Fils de Balla ngay topp.
Xeex bi. Fils de Balla waroo provoquer xeex bi de.
Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñoom ñaar.
Fils de Balla warul provoquer.
Ay bii combat wax naa la ko, Fallou Tall moo leen koy jox.
Daa war a taxaw rek.
De leen abonné, di laal cloche notification bi. Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Thiatou Yoff ak Fils de Balla.
Fils de Balla da ko bëgg a provoquer.
Ñoom ñaar ñi ngi demee ci saaku yi. Arbitre nee na leen bëre leen.
Déclenché. Fils de Balla loolu la bëgg. Daa bëgg Thiatou Yoff déclenché.
Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñoom ñaar. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Ba léegi ku amagul. Branchement de bras la ñuy def ñoom ñaar. Kii pied gauche la jiital, kii pied droite. Fils de Balla moo ngemul vert li, Thiatou Yoff moo ngemul jaune li. Thiatou Yoff ak Fils de Balla ñoom ñaar. Ñu ngi noonu. Fils de Balla laal na suuf. Ñu ngi noonu, arbitre bi nee na leen bëre leen. Combat bi mënul ñàkk lii. Coow lee bari. Thiatou Yoff nee na ko yow yaa ci kalawbe. Mu ne ko dina leer bisu la première. Fils de Balla ak Thiatou Yoff ñoom ñaar, luy xew? Fils de Balla daw na jël, waaye na mu duggee est-ce que baax na? Thiatou Yoff génn na ko ak coup.
Ko gaaw a bàyyi.
Fils de Balla jël ba mu jël, risque la de. Daw na jël, Thiatou Yoff génne ko ak benn coup boo xam ne bu daloon nee naa la du baax. Fils de Balla ak Thiatou Yoff.
Fils de Balla da ko bëgg a dokaas. Jóg.
Ñoom ñaar signature nañ fu ne, wax nañ fu ne. Talfaay tuus noonu ca ginnaaw. Fils de Balla ak Thiatou Yoff, mbaa dóor mu daanu du am? Fils de Balla ak Thiatou Yoff, mbaa dóor mu daanu du am? Dóor na ko mu daanu. Thiatou Yoff dóor na ko mu daanu. Thiatou Yoff dóor na Fils de Balla mu daanu. Laa ilaa, Thiatou Yoff dóor na Fils de Balla mu daanu. Thiatou Yoff dóor na Fils de Balla mu daanu. Thiatou Yoff dóor na Fils de Balla mu daanu. Laa ilaa, Thiatou Yoff dóor na Fils de Balla mu daanu yow. Oh, Thiatou Yoff jël na Fils de Balla mu daanu. Sapeur ñëw na, ndax da koy jël si wala? Ndax sapeur da koy jël si wala? Ndax sapeur da koy jël si wala? Ragaloon naa ko trop.